Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk jullit yi, seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu, di ñaan yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ñu ko baaxoo di waxtaan ci loo xam ne jamono dafa ko laaj, tey ñu ngi bëgg a waxtaane waajal ku faatu. Waajal ku faatu, ku faatu mooy ku dee. Niñ koy waajale nag, ñu ci bare bare dañ cee xaw a gàttañlu ba ñi ci xam dara bariwuñu, ñi ca xam dara sax ña ko ca nangoo def bariwuñu. Muy mbir mu doy waar nag, ndax dee moo ñun ñoo ànd, fi la ñu ko fekk, fi la ñu koy bàyyi, te ñuy ànd ak moom itam. Waaye nit ku xasa dee rek, ñu baree bare day mel ne moom bokkutuñu ak moom dara. Day mel nit kii dee nekkul woon nit ba muy dund, kenn dootu ko ñeme. Loolu dong war naa tax nag ñu nangoo jaamu Yàlla. Waajal ku dee nag, muy waajal ku faatu, am na ñeenti ponk. Ponk ba ci jëkk mooy sang, mooy cangaay. Ki nga xam ni faatu na, dañ koy war a sang cangaayal farata. Cangaayal farata doo koo denc. Cangaay loolu nag, bu fekkee ni ki faatu góor la, ay góor sang ko moo gën, su fekkee ay góor a nga fa. Bu dee jigéen it, ku jigéen sang, ñu ay jigéen sang ko, bu fekkee ni ay jigéen a nga fa. Bu dee ñaari way dencante nag, maanaam jëkkër ak jabar, kooku moom kenn ku nekk mën naa sang moroomam bu fekkee moo ko jëkk faatu, donte sax nag benn ngànt amul, donte sax ay góor a nga fa, jigéen mën naa sang góor, donte sax ay góor a nga fa, jigéen mën naa sang jëkkëram su ko jëkkee faatu, góor mën naa sang soxnaam su fekkee moo ko jëkk faatu. Incha Allah nag yii yëpp daañu ci gën a ñëw ci yeneen leeral yu gën a yaatu, ndax waxtaan wi ñu sumb nii dana nekk ñaari waxtaan, ndax mbir mu yaatu la, waaye dañ ci jukki loo xam ne bii rek te nit ñi daañu ci mën a sukkandiku. Kooku mooy ponk bu ci jëkk. Cangaay loolu nag fardul kifaaya la. Cangaay liñ koy sang fardul kifaaya la. Fardul kifaaya mooy farata joo xam ni nit mën na caa yóbbaale moroom. Nit ki bu xasee faatu, cangaayam dafa war jullit yëpp, jullit yëpp la war. Bu fekkee nag am na nag ab xaaj bu ko def ci jullit ya, dana wàcc ñi ca des, ñi ca des mën nañu dem defi leneen. Waaye su ko kenn deful ci jullit yi nag, jullit yëpp ay am bàkkaar. Loolu mooy fardul kifaaya. Dana ñëw nag ay yoon ñu li ñuy wax fardul kifaaya. Fardul kifaaya ci boppam nag, misaalam rek mi ngi mel na maanaam nit koo xam ni dëkk boo xam ni maanaam dañoo jékki-jékki am hôpital, dëkk boo xam ne dañoo jékki-jékki am hôpital. Ah, léegi waaye amuñu kenn ku mën a faj ci dëkk ba, kenn jàng fu lu jëm ci wàllu médecine, kenn jàng fu lu jëm ci wàllu médecine. Léegi su boobaa nag foofu daañu seeti docteur boo xam ne bii mooy taxawee hôpital boobu. Benn ñu yebal koo xam ne dafay jàngi métier faj, ñu ñëw taxawee ko, wala ñu dem wuti ku mën a faj koo xam ne dañ koy fay. Luñ ci def rek te loola mën a am baax na. Su boobaa nag comme fardul kifaaya la woon, bu ñaar ñu mën a faj buñ ñëwee rek ci hôpital bi wala kenn, dana wàcc ñi ci des ñëpp. Su fekkee kenn ñëwul nag koo xam ne bii moo mën a faj, na lu wóor ni farata jooyu ñëpp la war ba léegi. Ak nag mboolem yi nga xam ne bii nit mën na caa yóbbaale moroom ma, dafa bare na ak yoo xam nit mën na caa yóbbaale moroom ma, ba mu des nag loo xam ni faratay jëmm la. Lu demee nekke maanaam julli farata yi, kooku faratay jëmm la. Faratay jëmm jooju nag nit mënu caa yóbbaale nit. Nit ki ci boppam mooy jàng nu ñuy jullee, buy julli mooy taxaw taxawaayu julleem, keneen du ko taxaw taxawal, kenn du ko jàngal. Kenn du ni damay julli, damay taxaw am keneen koo xam ne moom may jàngal may julli, maanaam mooy jàng alxuraan man may julli, déedéet. Moom mi taxaw di julli mooy jàng alxuraan. Moo tax nag jàng alxuraan faratay jëmm la, nit mënu caa yóbbaale moroom. Ni julli nekkee faratay julli, ni julli nekkee faratay jëmm. Ah, fardul kifaaya nag moom nit mën na caa yóbbaale moroom. Su ko defee nag boobu mooy farata bi jëkk, mooy sang gi.
Bu ñaareel ba mooy jullee gi. Ki faatu bu fekkee ab jullit la, bala ñu koy rob, bala ñu koy suul, dañu ko war a jullee. Jullee googu ñu koy jullee nag moom itam fardul kifaaya la. Bu fekkee ne bii nit dafa faatu ci ab dëkk, jullee ko jullit yëpp la war bu fekkee jullit la. Bu fekkee nag am na kenn ku ko jullee ànd ak mbooloo ma koy jullee, wala sax bu ñu amul mbooloo daal am na kenn ku mën a taxaw jullee ko ba jullee ko rek, farata jooju wàcc nañu ci des ñëpp. Waaye su ko kenn julleewul nag jullit yëpp ay am bakkaar. Kon maanaam xam nuñ koy jullee ak jullee gi ci boppam kooku fardul kifaaya la, nit mën na caa yóbbaale moroom. Ndax julleeg néew, Yàlla dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alxuraan ni ko salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum, inna salawaatika sakanun lahum, na nga leen jullee bu ñu dee ñoom jullit yi, ndax sa jullee leen dafay dalal seen xel. Nit ki su dee ay mbokkam jullee ko, wala boog jullit yi jullee ko te jullit yi ñooy ay mbokkam, jullee googu dafay dalal xelum mbokkam yi nga xam ne bii ñu ngi ko bëgg a suul, dana dalal xelam it ki ñuy suul. Moo tax Yàlla ni salli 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 alayhim inna salawaataka sakanan lahum. Am solo la ñu leen jullee, ndax jullee ngi leen di jullee dafay dalal seen xel. Su ki nga xam ne bii nag du jullit, ki nga xam ne moom du jullit, Yàlla dafa ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala xabrihi. Ñi nga xam ne nag duñu jullit, ñi nga xam ne duñu jullit, ku dul jullit te amul benn ngànt kooku du jullit. Ki nga xam ne gëmul diine islam kooku du jullit. Kooku su fekkee dafa faatu te nekk faatu ci biir jullit it, maanaam jullee ga waru leen, waruñu ko jullee. Yonent bi Yàlla dafa ne ko woon bul jullee ñii nga xam ne bii gëmuñu diine ji, gëmuñu diine islam, bu leen jullee. Yemu ci sax de, mu ne bul taxaw sax ci seen armeel, seen bàmmeel sax bul fa dem di fa taxaw. Kon ñàkk a julli te ni ci islam daa nekk wóoru te itam du dëgg. Dafa fekk ni nag jamono dafay dox ba nga xam ne fi ñu toll nii tey jullit yi du ñu jullee maanaam ab yéefar, waaye lu ci gën a bare danañu dem ci armeelam, danañu fay dem. Kooku nag di ko ak di ko gunge. Yooyu nag jamono dox ba nit ñi gën a bare. Bu njëkk islam la mënoon mënatu ko ci baree bare, ndax toll na jamono boo xam ne nit ñi bare wuñu genn bare gi, diine yi jaxasoo wuñu dëgg dëgg dëgg. Léegi fii nag jullit yi ak ñi dul jullit dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ne bokk genn kër gu ñuy dëkk, bokk benn réew mu ñu nekk, bokk benn dëkk, bay jëlante ay soxna, seen mbokk jaxasoo. Da ngay dem ci genn kër, ñii nekk jullit, ñii duñ nekk jullit. Te itam maanaam kii naan maay borom këru kii, wala kii naan maa jur kii, loolu xam nga lu jafe lijjanti la. Moo tax boo jàngee nag da nga xam nooy jëfandikoo, wala ngay laaj ko jàng. Mooy mën ngaa ànd ak ñoom bu fekkee dañoo am néew, ñoom ñu dul julli. Boo demee nag ba ca buntu armeel yow nga bañ a dugg ci biir. Bi ñuy ñaan itam mën ngay wax sa ñaani bopp yow te bañ a ñaanal néew ba, ngay wax sa ñaani bopp bañ a ñaanal néew ba. Ñàkk a dem gi nag maanaam kooku dafay indi ay ñagas-ñagas ak ay jafe-jafe seen diggante. Moo tax masla boobu moom islam bañu ko, islam bañu ko. Bu njëkk nag islam yaatuwul woon yaatu goo xam ne bii, ndax boobu nit ñi bari wuñu, baree bari nit ñi mënoon nañ ko bu njëkk, waaye léegi mënatuñ ko. Waaye képp koo xam ne mi ngi ànd ak néew boo xam ne ni kii du jullit, na ànd ak moom ci kaw maslaa rek pour rafetal dëkkandoo ga. Waaye nag bu mu dugg ci armeel ya, buñ koy def seen liñ tuddee julee ñoom, buñ koy defee bu ci yoonam nekk, buñ ci dugg. Bu ñetteel ba mooy càngaay la. Ki faatu dañ ko war a sàng. Càngaay loolu ci boppam fardul kifaaya la. Yi ñu doon wax yëpp ay fardul kifaaya lañu. Càngaay la nag bu dee dañoo am tige boo xam ne bu weex la, donte sax tiise bu màggat la, bu dee bu weex moo gën. Bu amul nag tiise bu ñu am rek baax na. Càngaay li it nag amul nu mu war a toll. Ñi ñu naan 7 mètre rek nga dégg ñu wax 7 mètre, waaye déedéet, càngaay li mooy kenn ku nekk rek la ko jot lañ koy sànge. Koo xam ne 10 mètre ko jot it dañ koy sànge 10 mètre. Bu dee 10 mètre, bu dee 10 mètre sax du ko jot, ñu sànge ko la ko jot rek.
Waaye càngaay loolu moom itam fardul kifaaya la. Suul gañ koy suul mooy denc ga, kooku itam fardul kifaaya la. Ndax alquran dafa wax ne suma amaatahu fa aqbarahu, suma amaatahu fa aqbarahu, loolu la Yàlla wax. Neen nit ki maanaam moom dana ko rey, dana ko rey moom Yàlla ba noppi nag rob ko, maanaam denc ko. Yooyu dafay wax ni bu ko rey robee tam ay mbokkam ñoo ko war a denc. Suma amaatahu fa aqbarahu moo lay xam ne nit kooku mooy wane ni nit ki bu dee suul gañ koy suul farata la. Nit du dee ñu koy sànni rek, mel na maanaam bàyyi ma bàyyi may sax daañ ko warmaal ba wut luñ ko sànge, bu fekkee du lu ñuy lekk, maanaam wut luñ ko suturaale. Suturaale mooy maanaam gas ko suul ko, gas ko suul ko. Su ko defee nag bu dee jullit la nag moom dañu koy jullee ba noppi nag sàng ko. Sàng boobu ñu koy sàng nag kooku itam maanaam fardul kifaaya la. Ki nga xam ni nag maanaam dafa dee ci biir géej, bu fekkee sorewul lool géej, xam ne dafa dugg ci gaal comme gaal yi, bu dee gaal yu looca la, bu fekkee gaal yu mag yi la moom li ñu soxla yëpp mën na ko, ndax yooyu dañuy ànd ak maanaam lépp lu mën a seddal ba nga xam nit ki bu ci doon am atitam te dee, maanaam heure bu ñu bëggee suul ko ci biir jéeri ji, maanaam ci suuf si, mën nañu ko delloo si, ndax daañ ko def foo xam ne day sedd ba du soppeeku. Waaye bu dee dafa dee ci gaal yu ndaw yi comme pirogue yi, wala boog bu jëkk nga xam ne booba jamono sax yi bagage yi xew léegi amagul, su boobaa su ku faatu ci biir géej te sore, dañu xam ne kii de bala ñu ko indi ci jéeri ji maanaam dana yàqu, dañu koy sang jullee ko, fopp xeer wu diis wala lu diis takk ko ci moom daal koy digal ci géej gi. Loolu la sunna wax. Bu fekkee mën nañu koo delloo si nag nga xam ne sorewul, mën nañu koo delloo si ci jéeri ji balaa yàqu, dañ koy delloo si jéeri ji, sang ko suul ko. Loolu la sariya santaane. Beneen bi ci des nag maanaam mënees naa jullee maanaam néew, néew yu bare, ay néew lu mat nangami néew ak lu mu bare bare bare, lu demee ne ba accident bu am ñu bare bare deyandoo te ay jullit, kooku mën nañu leen a boole maanaam jullee leen genn jullee, mbooloo mépp mën nañu leen a boole jullee leen genn jullee. Bu dee ñu faatu nag dafa nekk ay jullit ak ñu dul jullit te xàmmee wuñu leen it, teewul bu ñuy jullee dañuy jullee ñëpp, dañuy jullee ñëpp. Su ko defee nag maanaam bu ñu leen rangalee dañ leen di jëmale penku. Ñeñ ca xàmmee te ñu xam ne ñi ñoo ëpp xam-xam ci wàllu alquran, nga xam ne ñoo gën a mokkal alquran wala ñoo gën a xam fiq, ñooñu la ñuy jiital ca kanam bu ñu leen di rangale, teg ca ñi ca des jigéen ñi féete gannaaw bu fekkee ay jigéen a nga ci. Bu ñu leen dee suul itam mën nañu leen a suulandoo ci menn pax, pax mu gudd la ñuy def mu yaatu, su rangale leen ci ba tey. Su boobaa it ñi ëpp xam-xam ci wàllu sariya wala ñu gën a mokkal alxuraan ñooy féet la ñuy féetale kanam, ñi ci des topp ca jigéen ñu topp ca gannaaw. Yooyu yëpp nag sariya maye na ko. Su boobaa itam werantu yi bari ci dañ koy wax ci wàllu maanaam jullee ku faatu gannaaw tàkkusaan. Jullee ku faatu gannaaw tàkkusaan dafa am ay ixtilaaf wuute yoo xam ne dafa cee am ñu ciy wax, waaye wax ji gën a yenu maanaa mooy islaam maye na ko, maanaam dagan na. Islaam maye na ko, maanaam dagan na. Jullee ku faatu buñ jullee tàkkusaan ba noppi, maanaam am koo xam ne bii dafa faatu ñu war koo jullee, mën nañu koo jullee ci diggante tàkkusaan ak timis, sariya maye na ko. Diggante tàkkusaan ak timis, boo xasee julli tàkkusaan ba pare, bu dee ci yenn ngir yi dañuy wax ni dañoo sib ku fa sujjóot, araamul sax dañoo sib ku fa sujjóot. Sujjóot googu lañu fa tere, waaye terewuñu fa julleeg néew, ndax julleeg néew amul sujjóot amul rukoo. Julleeg néew amul sujjóot amul rukoo, lépp taxaw la. Kon lañ ko waroon tudde mooy ñaanal ko faatu, ñaanal ko faatu, maanaam duxaa ul janaasati lañ ko waroon tudde, duxaa ul janaasati. Waaye tur bi ñu ko tuddee jullee nag mooy Yonent bi moo ko tuddee woon jullee ba tax ñu wéyal tur woo, waaye moom lañ koy defal du jullee ak ñaan la, ndax dañuy taxaw di jàng ba ñuy jeexal rek daal ni asalaamaaleykum, comme ay kabar lañuy def ak am njàng lépp di ko ñaanal ba mu mat ñu daal di wax asalaamaaleykum. Kon loola tuddul jullee, ñaan la. Waaye Yonent bi nag comme dafa waxoon ni na ngeen jullee leen seen mbokk, jullee leen seen mbokk, sabab ba taxoon mu wax ko nag xeju fi, Waaye yonent bi ne kon jullee leen seen mbokk mi, te booba kooku faatu la, moo tax ñu tuddee ko jullee. Waaye nag kooku dafa nekk salaatu saati sabab. Salaatu saati sabab mooy julli goo xam ne dafa am lu ko sabab. Julleeg néew, maanaam néew baa ko sabab, ndax waxtu woo baaxoowuñ di fa julli, waaye la tax ñu fay julli nag néew baa taxaw. Boo déggee sax ñu naan dana dagan ak du dagan, mooy néew boo xam ne soppeekuwul. Waaye néew boo xam ne dafa dem ba commencé soppeeku, kooku xam ne amatul waxtu. Heure bu ñu jotee rek dañ koy daal di jullee ci waxtu woowa, amatul waxtu wu ñu fay seet. Néew bi soppeeku itam nag, bu soppeekuwul itam, donte néew bu bees la, dagan nañu jullee ko gannaaw julleeg tàkkusaan, ndax yi ma wax jullee ga ñaan la. Beneen bi ci des itam, maanaam jullee gi dafa am lu ko sabab. Su ko defee niñ koy jullee nag, gannaaw bu ñu defee yéene ak ya ca aju yëpp, dañuy jàng fatiha. Gannaaw bu ñu kàbbaree allahu akbar la ñuy wax, daal di jàng fatiha, daal di waxaat allahu akbar, daal di def salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli gu ci waaye mokkal rek julli googu lay def. Waxaat allahu akbar, daal di ñaanal ki faatu. Ñaanal ki faatu nag gi ca gën a gàtt mooy làkk wa kooko dégg, yàlla na ko Yàlla jéggal ci yërëm ko. Su ko mënee wax ci arab moo wax ni allahumma ixfir lahu warhamhu, bu dee ko góor, bu dee ko jigéen mu ne allahumma ixfir laha warhamha. Xeet yi ñuy ñaanale ko faatu nag bari na lool. Am na ay ñaan yoo xam ne dañ koo tëgg ngir maanaam ñaanal ko faatu, waaye nit ñi daanaka ñu bare bare boo leen ko laajoon jéemuñu ko sax jàng. Moo tax nag kon nañu wax rek ci làkk wu ñu dégg, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, wala allahumma ixfir laha warhamha, wala allahumma ixfir lahu warhamhu. Jéem koo jàng nag lu war na ci ñun, waaye gis nga ko suñ jamono jël nañu ba yooyu yëpp jéemuñu ko. Su boobaa nag ñu daal defaat allahu akbar biñ gannaaw biñ ko ñaanale ba noppi, ñaanal mbooloo mi nga xam ne ñoo koy jullee. Am na ñoo xam ne nag buñ ñaanalee mbooloo mi koy jullee dañuy waxaat allahu akbar rek daal di sëlmal, daal di sëlmal. Am na ñëpp ñu ciy tegaat yeneen ñaan, waaye allahu akbar ju mujj yooyu nga xam ne bii fekk nañu ñaanal nañu néew bi, ñaanal ñi koy jullee, la ca war a tegu nag wala allahu akbar ji rek mooy asalaamaaleykum. Su boobaa néew bi ci boppam noonu lañ koy jullee. Boo gisee nag maanaam julleeg néew moom amul noddu, amul iqaam, amul noddu, amul iqaam. Mooy nit ki su julli, su juddoo nekk jullit, bu ñu koy tudd dañuy noddu ci nopp ndeyjooram, liqaam ci nopp càmmooyam. Noonu la ñuy tudde néew, doo caate gi ca tegu, waaye nodd googu ak liqaam gi rek mooy sabab bi. Su boobaa nag yooyu defoon naa ci ay waxtaan sax. Nodd ak liqaam googu day wone rek ci xale bi ki ñu tudd ni ko yow benn borom nga am, muy Yàlla. Moo tax ñu noddal ko ci nopp ndeyjooram, liqaamal ko ci nopp càmmooyam. Comme noddal nañu ko nag, liqaamal ko, dañ ko wane yow li la war rek léegi mooy julli. Ku ñu noddal liqaamal ko moom julli doo nga ko war, muy doo ko juddu ñu won ko ne jullee ngi ci sa kanam. Kooku lu mu def dul julli rek deful la ko war. Moo tax nag su dee ba ñu koy war a rob di ko jullee, su boobaa amatul noddu, amatul liqaam, ndax defaloon nañ ko yooyu yëpp maanaam bi muy doog a juddu. Kon yii lañ doon jot a leeral rek. Dañuy def beneen waxtaan woo xam ne nag mi nga aju ba tey ci lii muy ku faatu, ndax waxtaan wi nga gis nii tàmbali la rek, ndax ku faatu mbiram dafa sore. Am na sew-sew yu bare yoo xam ne aju na ci, yoo xam ne danañu ko def waxtaanu boppam incha allahu. Kon yal na Yàlla jéggal mboolem ñi faatu ñëpp, ñi dund itam yàlla nañu fi yàgg lool ba dem fekk leen àjjana ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees ma doon def ak yéen waxtaan. Rëq-rëq bu am ci waxtaan weet na ngeen ñu ko jéggal ci barke yonent bi, xam ne wax moo jafe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.